Rapport ak les événements yi am ci atu 2025 bi, le président def discours am comme ni mu koy tàmm di defee boog, muy la tradition chaque fin d'année njiital réew mi def discours, wax la nga xamante ne nii moom la ñuy mbëbët wala la nga xam ne jot nañ ko jëmmal ak li nga xam ne mooy les perspectives par rapport ak année bi nga xam ne moo war a ñëw. Bu ñu dégloo le président de la République ci discours am, jàng naa ci loo xamante ni nii bu ñu jëlee sur la forme avant mooy ñëw sur le fond. Forme bi xëy na peut-être wuute nag la nga xamante ni nii moo weesu woon. Boo jëlee année yi nga xamante ni nii moo weesu, président, boo jëlee année dernière bi muy def discours, yaakaar naa ay cœur ñoo ci gënoon a bari, mais discours am bu mujj, boo xoolee ci chat bi, ay carton rouge la nit ñi doon joxe di waaw.
Damay wax gars yi, en fait carton rouge yi, donc bu ñu koy joxe ci chaîne bi, chaîne bi lay impacté quoi, dafay mel ni dañuy wax loo xamante ni lu bon la. Donc ni mu waroon a virale, peut-être ñi nga xamante ni connecté wu ñu suggéré leen ko. Du am bu ngeen mënee di def ay cœur te bàyyi carton rouge yi tamit, ngeen jàppale ñu ci rek bu baax a baax.
C'est bien fait, waaw. Donc carton rouge yi aussi, comme ni ko Ismaïla waxee, baaxul ci live bi et puis mun na am impact. Donc c'est ça, bu ñu gisee ci forme bi, wute na ak daaw par rapport ak accueil bi ci public bi demee. Loolu benn mbir la. Bu ñu xoolee ci fond bi, man gis naa ay promesses yoo xam ne nii digge woon na ko daaw, gis nañ ni ci wàllu matérialisation jëmmal nañ ko. Par exemple, boo jëlee plan Diomaye pour la Casamance, maa ngi koy wax keroog suñu édition spéciale, soulevé woon na ko daaw ci 31 décembre 2024. Bu ñu xoolee ren, leen jéego lañ ci teg, annoncé nañ 54 milliards yoo xam ni yenn yi jot naa génn, ñu séddale ko ci ñetti gox wala boog ñetti région, muy Ziguinchor, Kolda ak Sédhiou. Boo xoolee li nga xam ne nii mooy liggéey yañ ci def, am na 203 villages yi nga xamante ni retrouver nañ la nga xam ni mooy seen i dëkkuwaay. Am na 7000 ménages yoo xam ne jot nañ leen réintégrer ca fa nga xam ni fa lañ cosaanoo te ñu gàddaayoon gannaaw ay jàmmarloo yu doxoon diggante rebelles yi ak suñuy way takk der. Bu ñu xoolee tamit le taux d'exécution du programme muy plan Diomaye pour la Casamance, ñi ngi ko évaluer ci 100 yoo jël 46, maanaam 46 %. Donc loolu promesse la boo xamante nii gis nañ ni ci wàllu jëmmal matale nañ ko bu ñu xoolee ci atum 2025 bi, te ñu ngi ko annoncé woon 31 décembre 2024. Wàllu appel à candidature aussi soulevé woon nañ ko 31 décembre 2024. Bu ñu xoolee ci année 2025 bi, bu ñu leen jël cas bi ci mujj muy le cas de l'OFNAC, appel à candidature lañ def, tabb ña nga xamante ni xëy na peut-être ñoo ko war a jiite. Commission nationale des droits de l'homme du Sénégal tamit appel à candidature lañ def, tabb ka nga xamante ni nii moo fa nekk. Loolu aussi xëy na peut-être ci wàllu dige gis nañ ko ci atum 2025 bi. Réforme aussi yoo xamante ni wàllum institution la, y a des institutions yoo xam ni président daf ci defoon ay dige ne ay réformes institutionnelles mun nañ ko xaar, par exemple suppression du Conseil économique, social et environnemental ak un Conseil des collectivités territoriales. Loolu aussi bu ñu demee ci atum 2025 bi, gis nañ ko ci actes yi posé nañ ko. HCCT bi nga xam ne mi ngi ñu doon coûter 7,5 milliards, supprimé nañ ko. 16 muy Conseil économique, social et environnemental te mu ñu doon coûter at bu jot 7,8 milliards, supprimé nañ ko. Te bu ñu xoolee kër yooyu noonu, bu ñu ko xaymaa ci 5 at, daanaka daf ñuy coûter lu ëpp 70 milliards. Donc loolu ay promesse la yoo xam ne bu ñu xoolee dëggantaan nag ci fond bi ak digge ya 31 décembre 2024 ak 31 décembre 2025, gis nañ ni am na ci lenn loo xam ne ni xëy na peut-être respecté nañ ko et puis yemook naag la nga xam ne moom la Sénégalais di xaar. Am na ci nag yoo xam ni tamit annoncé woon nañ ko 31 décembre 2024, mais 31 décembre 2025, bu ñu xoolee ci jëmmal gi, daanaka lañ ci gis bariwul. Président bi muy def discours le 31 décembre 2024, waxoon na ni au courant du premier trimestre de 2025, maanaam 3 weeru njëkk ci atum 2025, gouvernement bi dina lancer benn plateforme boo xam ne ñi ngi koy dippee plateforme Liggéeyal sa réew. Plateforme la boo xamante ni gannaaw gi li ko taxoon jóg sax ci niñ ko décrire, fexe ba créer benn cadre boo xam ni ñi nga xam ne dañuy wutum xëy ak ñi nga xam ni dañuy proposer ay offre d'emploi ak ñi nga xam ni c'est des porteurs de projet, dañoo am ay projets yoo xam ne dafa ñeel suqali réew mi, ñooñu noonu tey mën a retrouver wu ci benn plateforme. Président dippee woon ko Liggéeyal sa réew. Gis nañ ni lancé nañ ko au mois d'avril ci atum 2025 bi. Tuddatul Liggéeyal sa réew, waaye ñi ngi ko dippee Tabax Sénégal. Mais bu ñu xoolee tey, man ci suba si rek, pour ba ñu juum, duggaat naa ci site bi xool, mais y a rien d'intéressant ci site bi. Dañ ne woon dañ koy créer pour que ñiy postuler pour wut liggéey am liggéey, ñooy proposer des offres mën fa postuler, muy les entrepreneurs ou bien des entreprises, ñi nga xam ne c'est des porteurs de projet mën du fa soumettre seen yëf pour que mu am cette relation, pour que mu mën a participer ci lay suqali koom gi. Tey boo demee ci plateforme Tabax Sénégal Ak lancement bañ ko defoon la avril, mu nekkoon une grande cérémonie. Boo demee tey ci site ba, man information yi ma fa mujjee gis mooy CDC seen appel à candidature yi ñu mujjee def te directeur bi publier ko sur Facebook. Ba ma demee ci site ba, moom laa fa mujjee gis. C'est-à-dire que y a aucune activité. Plateforme la bu ñu annoncé woon, mu créé benn engouement avec une grande cérémonie, avec toutes les dépenses yi ci nekk. Après, maanaam li gars yi di tubbee teg ko, dañ ko teg rek daw. C'est-à-dire que y a rien du tout par rapport ak la nga xamante nii mooy attentes yi ak ni ñu ko foogee woon. Mais leneen li aussi mooy le cas des martyrs. Sénégalais yi doon ko xaar dans le discours du président. Pourquoi? Parce que le président en 2024, ou bien le 31 décembre 2024 pour être précis, ci kaw martyrs yi daf ci jëloon benn décision boo xam ni doon nañ ko xaar, parce que président bu waxee ci discours à la nation, ay mbëbët la yoo xam ni bëgg nañ ko matérialiser ci at bii ñëw. Président dafa amoon lu mu ci diggee woon 31 décembre 2024. Nañ ko teewlu, dellu si waat ci plateau bi.
Man de dégg naa bu baax message bi nga xamante ne joxe ngeen ñu ko ci urne yi, te xam naa li ngeen bëgg mooy ñu ubbi buntum soppi ak buntum naataangi ak buntum rupture, waaye doxal ko ci jub, ci jubal ak jubanti. Waaye nag nañu xam ne te nangu ne changement ak rupture mënul am ci fenn foo xamante ne guerre daf fa law sax fa dakk. Bu ñu bëggee changement, ku ne ci ñun war na pare ci moom ci boppam changer ci nu muy gisee loo xamante ne dañ ko ndenkaane la te ñëpp bokk ko, waaye tamit ci nu muy liggéeyee ci digganteem ak li nga xamante ne moom la ko réew mi dénk.
Discours martyr bi après dinañ ci dikk, waaye fii président mi ngi wax ci wàllu jub, jubal, jubanti. Bokk na ci benn ci li nga xamante ni nii dige woon na ko ci anam gi ñu naree yoree réew mi, maanaam ñi nga xam ne dañ leen di dénk mu nekk ñoo xam ne seen i loxo dafa set, du ñu méngale wala jaawatle seeni poche ak la nga xam ni état moo ko moom te Sénégal yëpp bokk ci. Loolu ñu ne dañ ci teg ay jéego, def ci la nga xamante nii xëy na peut-être taxawaay la par rapport ak ñoom ni ñu ko diggee woon Sénégalais yi, parce que dañu jàpp ni vote bi leen Sénégalais yi voté, muy bi ñuy dem élection présidentielle ak bi ñu leen joxee majorité, sas la boo xam ni la muy tegu mooy rupture. Rupture ci képp koo xam ne da nga nekk ci biir gouvernement bi, say loxo set, waaye tamit duñ la tudd ci lenn loo xamante ni wàllum jubadi la. Loolu nag, bu ñu ko xoolee ci année 2025 bi, dafa am benn événement bu mu tombeel. Y a deux partisans du régime. Ki ci njëkk di Aminata Touré, koo xam ni dañ ko tudd ci wàllu mbuxum yoo xam ne mi ngi toll ci 2 milliards jamono gi mu jiitee woon Conseil économique, social et environnemental bi mu lim sànq te président supprimé ko ci année 2025 bi. Mimi Touré ñu ngi ko tudd ci wàllum jubadi lu toll ci 2 milliards bi mu jiitee kër googu noonu. Peut-être li ñu doon xaar loolu boog li Sénégalais doon xaar ci jub, jubal, jubanti, parce que man déglu naa benn ci discours président mu ne képp koo xam ne bokk nga ci ñoom, ñu tudd la ci ay mbir, daañu la dàq, jébal la yoon. Mais Mimi Touré, gis nañ ni dàq non seulement defuñu ko ko, mais après l'annonce ci li nga xamante nii ay tuuma la, te après ñoom bi ñu jëlee le pouvoir ñu gis ni lu am la, gannaaw gi président sax daf ko gën a darajaal. Mouvance présidentielle bi nga xam ne moom président dafa bëgg créer une coalition boo xam ni mooy tudd Diomaye président wala neneen lañ koy tuddee après. Mimi Touré boobu, gannaaw annonce yooyu la jël tabb ko, maanaam gën ko dooleel. Ñu gis ni après loolu recevoir na ko ànd ak une délégation boo xamante ni nii la muy firndeel wala la muy dëggal mooy mi ngi koy réitérer la nga xamante ni mooy confiance am. Donc loolu dafa waroog la nga xam ni mooy jub, jubal, jubbanti par rapport ak ni ko Sénégalais yi doon xaaree. Loolu benn la. Y a aussi le cas de Abdourahmane Diouf bi nga xam ni moom la ñu dénkoon ministère de l'Enseignement supérieur. Moom it, le premier ministre ki nga xam ne mooy chef du gouvernement, mooy patron, moo xam le ni dañ ko tudd ci mbir boo xamante ni nii jubadi la ñeel ay marché wala boog ab marché boog pour être précis. Tey Abdourahmane Diouf boobu noonu, gis nañ ne ba tey mi ngi ci biir gouvernement bi, te moom dayu bi gi sax ba tey indiwu ci benn réponse, indiwu ci benn tontu. Xëy na dafa xam lu nit ñi xamul, xamuñu, waaye ba tey gis nañ ni ñu ngi ko maintenir ci gouvernement, et c'est le chef du gouvernement boo wax moo wax ni dañ ko tudd ci ay mbuxum. Kooku kan moo ko bàyyi ci gouvernement bi? Est-ce que volonté wu premier ministre la wala est-ce que volonté wu président la? Gis nañ ni lañ koy tuumaal wala boog lañ ne moo ko def, indiwu ci tontu non seulement, mais aussi gis nañ ne ba tey ñu ngi koy maintenir dans le pouvoir. Loolu aussi les Sénégalais mun nañ poser wu des questions ci jub, jubal, jubanti boobu ñu diggoon le 31 décembre 2024, ndax moo fi nekk ba tey. Loolu benn partie la. Junj naa ko sànq, muy le cas aussi des martyrs. Cas martyrs yi, le président de la République daf ci jëloon une position très claire, mooy mënuñu nekk di luññutu ak a seet loo xam ne ma nga xewoon depuis 1944.
Bàyyi fi nag loo xam ne mi ngi xew bërki Démo Ndiaye, muy entre 2021 jàpp 2024. Nañ ci teewlu le président ak ban taxawaay lañ ci naroon am ci at ba waroon ñëw, muy 2025.
Fokk ñu nangu ni mënuñoo nekk di jéem a leeral loo xamante ne xew na fi 80 at ci gannaaw, ba pare fàttali li nga xamante ne barke de moo njaay la xew biir Sénégal diggante mars 2021 ak février 2024, ay bakkan yu bëri rot fii ci Sénégal. Ni ñu amalee ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Caaroy 44, ñu boom leen 80 at ci gannaaw, pour leeral lépp, noonu la ñu amee tamit pour leeralal ñi nga xamante ne boom nañu seen mbokk, seeni doom ak seeni xarit.
Ñoo ko teewloondoo, le président de la République, son excellence président Bassirou Diomaye Faye, 31 décembre 2024, mu ne dossier Thiaroye 44 ña ngi koy caytu, waaye na ngeen xam ni que mën a caytu nag la xew depuis 1944, mën a caytu la xew bërki démb muy 2021 jàpp 2024. Lii annonce la. Ñun def nañ suñu jàngat ci la mu annoncé woon muy Thiaroye 44 ne daañ ko régler, waaye mënuñu koo régler tamit bàyyi la xew bërki démb te moo gën a yomb, wala jàpp nañ ni moo gën a facile ndax bërki démb la xew. Def nañ suñu comparaison, xool ñaari dossiers yooyu fan lañ ci toll. Bu ñu xoolee kaawu Camp Thiaroye, gis nañ ni ci atum 2025 bi teg nañ ci ay jéego, def nañ li ñuy woowe ay fouilles archéologiques ba retrouver ay tirailleurs yu ñu boom, xam ci yan anam lañ leen boomee. Ñenn ñi fekk nañ leen ñu yeew leen, ñenn ñi fekk nañ ni dañ leen dóor bal, ñeneen ñi fekk nañ leen ñu def leen ci ay kees. C'est-à-dire que bu ñu xoolee dossier wu Camp Thiaroye, am na ay avancement yu jégg dayoo, ba sax def nañ benn mi bilan boo xam ni présenté nañ benn livre blanc. Livre bi ñu ngi ko préparé, wala boog ñu ngi ko présenté en octobre 2025, présenté ko ki nga xam ne mooy le président de la République. C'est-à-dire que foofu am na ay jéego yu am solo yuñ ci teg pour des faits yi nga xam ne mi ngi xew 1944. Ci même dossier boobu muy Thiaroye 44, état dem na ba commandé ay machines, parce que dossier 44 dafa ñeel, dafa am benn partie boo xam ne seet bi la concerné cimetière bu Thiaroye, ak beneen seet boo xamante ni nag dafa am lu ñu doon déggee ay fosses communes. Maanaam tubaab bi ba ñuy boom ñenn ci suñuy maam, dañu gasoon ay fosse yu ay mbalko yu rëy, dugal leen fa, rey leen, suul leen. Mu am ci phase boobu noonu jéego bu ci état bu Sénégal teg, muy commandé benn machine boo xam ni daanaka dafay scanner fa ñu jàppoon ni fosse commune yi fa la nekk. Ñu jënd ay machine, état bu Sénégal commandé na ko, comité bi caytu loolu ñoo ko annoncé, commandé na benn machine boo xam ne dafay dem Camp Thiaroye scanner suuf sa. Machine bi dina mën a scanner profondeur bu xóot ngir xam fosse commune yooyu noonu ñu doon tudd fan la nekk. Kon bu ñu xoolee dossier Camp Thiaroye, état bu Sénégal wane na ci Pastef ak vraiment dogu gu am solo, muy lu am solo aussi ci wàllu histoire, parce que histoire yi ñoo ko war a bindal suñu bopp, doo ñu rek fiyewu ci li nga xam ne France moom la ñu jox. Mais gis nañ ni wane nañ ci Pastef ci ay faits yoo xamante nii mi ngi xew 1944. Pour le cas nag des martyrs, la lañ ci gis? Le cas des martyrs, dañu gis ni ci atum 2025 bi jéego bokk wala lu mën a dalal xel kenn gisu ko ci, parce que bu ñu wax les martyrs de 2021 2024, processus la. La jiitu, ñu bari dañuy wax ña nekkoon ci terrain ba di rey. Rey ba dafa am lu ko jiitu. La ko jiitu mooy Macky Sall dafa amoon son programme. Bi mu amee benn projet de liquidation, mu njëkk koo tenté en février jàpp mars 2021, peuple bi jóg, delluwul ginnaaw. Il fallait que mu am légitimité pour rey ay doomi jàmbur. Lii moo nekkoon la vérité. Pourquoi? Comment? Il fallait que mu voté ay loi yu koy permettre mu boom nit ñi, mooy la loi sur le terrorisme, mooy bi mu yóbbu à l'Assemblée nationale en juin. Événement yu mars yi mi ngi xew, ñu teg ci ay weer, mars, avril, mai, juin, 3 weer, mu proposé benn loi boo xam ni dañuy soppi loi bi nga xam ni moo ñeel wàllum xeex terrorisme. Te ki porté woon loolu noonu, c'était le ministre Malick Sall, pour am la légitimité de tuer. La légitimité de tuer mooy terrorisme nañ ko jël méngale ko lépp luy xeetu manifestation ak soulèvement populaire. Lii nit ñi dañ koy fàtte, mais moo jiitu ray yi, parce que ray bi ñoom dañ ko wutoon cëslaay ba noppi. Cëslaay wa mooy la loi sur le terrorisme, parce que terrorisme, dëkk bu mu am, les forces de défense et de sécurité dañuy am droit wu rey. Foofu nit ñi foog nit ñi comprendre loolu. Lu tax mu voté woon loi terrorisme bi? Pour mën a tuumaal ku nekk terrorisme, pour am légitimité pour rey la. Ña ko def ñu ngi ci dëkk bi ba tey di tambaambaalu, dara fekku leen ci, te ñoo voté cette loi pour am la légitimité de tuer. Ñooñu, bu ñu xoolee ci atum 2025 bi, Ña voté woon loi boobu noonu pour am droit wu rey ay doomi Sénégal, ba tey ñu ngi tamambaalu ci dëkk bi, kenn dégluwu leen. Loolu étape la bi ci njëkk. Mu amaat deuxième étape, muy la commande des armes. Voté nañ loi pour képp ku am lu la naqari, génn manifester ko, ñu rey la, tuumaa la terrorisme, terroriste nga moo la ñu rey la. Mais naka lañ koy defee? Ay ngànnaay. Ñu teg ci diir, Macky Sall commandé ay ngànnaay 45 milliards. Commande arme ci aarawu Sénégal ak bépp réew, c'est le ministre des Forces armées mooy commandé ay armes. Ñu gis ni ministre des Forces armées, ci contrat armement boobu 45 milliards yi, y avait ni le ministre des Forces armées, mais Abdoulaye Daouda Diallo moo ko signé ak dëkk Mbaaw muy Abdou Karim Sall. Abdou Karim Sall, ministre de l'Environnement. Lañ ko bëggoon layalee mooy pour sàmm alam geek àll bi, alors que les forces yi nga xam ne ñooy eaux et forêts, bu ñu soxlaa ngànnaay, ministre des Forces armées lay jaar, c'est que moom amul droit wu commander arme. Donc la deuxième étape, c'était de commander des armes. Te armes yooyu noonu, boo xoolee dans le contrat, les mêmes descriptions des équipements ñu jënd, à savoir ay oto yoo xamante nii nature comme genre L200 yi, les mêmes types de véhicules da ngay gis ci manifestation yi après moo doon génn, les mêmes types de véhicules ngay gis ñu doon génnee siège u APR. Donc la deuxième étape, c'était ça. Ñi commandé armes yi, anañu? Jamono jii may wax ak yow, ñu ngi vaquer à leurs occupations, dara inquiété wu leen. Kenn ki sax mujjoon nañ ko invité fii RTS, couvrir ko benn événement ba le directeur di jubilé parce que daf ko gërëm. Ces gens ñi ngi ci dëkk bi di tambambaalu au calme, te ñoo commandé armes yi. Loolu deuxième étape la. La troisième étape mooy ñan ñoo doon joxe ordre yi, ña doon joxe ndigal ngir ñu rey. Te loolu boo ko bëggee xam, da ngay dem ci la plainte bi nguuru Sénégal tey bi ñu nekkee dans l'opposition, waa Pastef. Pastef dafa jël benn pool d'avocats, jël benn avocat bu ràññeeku ci dossier des Martyrs, muy Juan Branco. Ñu def ab plainte avec une bonne documentation des livraisons d'armes, fan lañ ko livrer, fan lañ doon recruter, des transferts d'argent, tous les responsables, toute la chaîne, ñu identifier chaque responsable, ku ci nekk loo ci def. Dossier baa ngi nelaw CPI, dossier baa ngi fii Sénégal di nelaw. Ñu xam les commanditaires, xam les recruteurs de nervis, xam ñan ak ñan la, ba xam France moment de la répression yan autorité française la ñu yebal fii Sénégal, ñuy coopérer ak des autorités fii pour mën a réprimer la population sénégalaise. Ñooñu xam nañ leen. Ba tey jii may wax ak yow, ñooñu dara inquiété wu leen, kenn tudd leen. Donc nga gis ni y a aucune volonté de faire la lumière ci li nga xam ne mooy le dossier des martyrs ak ñi nga xam ne dañ leen torturer. Wàllum torture yi, dégg ngeen fi cas Pape Abdoulaye Touré, kañ ci tuumaal, ba tey kenn dégloogu ko au fond ci dossier bi. Te ko tuumaalaate moom yóbbu na ay plainte avec des preuves, avec des vidéos yoo xam ni nit ñi dañuy gis vidéos yi, nit ñi gis, mais am na d'autres vidéos yoo xam nit ñi gisuñ ko. Joxe des preuves, ba tey kañ ne moo commandité, kenn tudd ko ci biir fond dossier ba, maanaam ci fond dossier ba, ba tey kenn interrogé wu ko ci. Takkal nañ ko lam daal, ne ko demal toog benn place. Donc lii gis nañ ni bu ñu xoolee ci matérialisation bi ci atum 2025 bi, amul jéego wala boo gisuñu volonté bu claire comme niñ ko gisee ci affaire Camp Thiaroye bi nga xam ni ça remonte depuis 1944. Xëy na peut-être li tax nit ñi njàqare am njàqare mooy dans le discours du président, ci lu revenir trop ci biir discours am, man jàpp naa ci ñetti baat: jàmm. Maanaam daaw dañu doon wax faire la lumière, ñu situer les responsabilités, mais bii discours boobu tey dañu gis mu substitué wu jël beneen xar kanam. Ñoo dégg, man jàmm laay dégg, juboo, lu ñu métti ñu war kaa mën a muñ. Dégg naa ko ci kàddu président, nañ ko teewlu, dellu si waat ci plateau bi.
Mbokki Sénégal, kilifteef bi ngeen ma dénk dafa laaj ci man may jëlale lu bari, di bàyyi xel lu bari, rawatina nag lépp loo xamante ne luy sàmm jàmm gi la ci biir réew mi. Kon loolu ngeen ma dénk, dinaa ko wéyal di ko doxal, ànd ci déglu waaye ànd ci xel. Dara duma ci jële, duma mës a jël lenn féetale ko ci loo xamante ne moo war a féete ñëpp ci kaw, muy Sénégal. Duma jël lenn féetale ko ci kaw jàmm ji ci biir Sénégal wala juboo gi ci biir Sénégal, waaye lépp luy sàmm Sénégal di fi andi dal. Mbokki Sénégal, gis naa yéen tamit, donte mbir mi metti woon na ci bu ñuy door, Xaddiwu leen, bàyyiwu leen. Yéen ñëpp a takk seen ndigg, booloo ci gouvernement bi, jàppale ko ngir lépp jëm ci kanam. Loolu tax na lu ñu metti ñu war kaa muñ, lu xew ñu war koo xool, waaye ànd ci xel ak déglu, rawatina kilifa yi nga xamante ne ñu ngi ñuy woo di waxtaan ak ñun ci lu bari.
Ñoo ko teelandoo, le président Bassirou Diomaye Faye, kàddoom li ci gën a fës wala boog les mots clés mooy jàmm, mooy juboo, mooy donte métti na waaye lu ñu métti ñu war kaa mën a muñ. Et pourquoi ce discours pose problème? Yaakaar naa jàmm moom, képp ku koy wax, nit ñi dañu war a jóg tàccu la ci yoon. Mais contexte bii mu yëkkatee baatu jàmm, ci man contexte la tombeel? Ndax Sénégal dafa may affrontement ñeel wàllu politique, maanaam la xewoon 2021 2024 moo fi nekk di xew? Déedéet, gisuñ fi xeex boo xamante ne nii ay woy politique ñooy tojantey bopp di xeex, di wàcc mbedd yi di gaañante, amul Sénégal. Ndax Sénégal dafa am ay tension sociale? Yaakaar naa gisuñu ko. Yaakaar naa fii Sénégal, ci suñu nekkin, on vit en parfaite harmonie. Ñun Sénégal, on a un état nation, on a une nation boo xamante ni am na dëkk yoo xam ne nekk nañ état mais nekkul nation. Ñun on est une nation boo xamante ni lu ñu lënkale histoire la. Joolaa bi ngay gis mu ne la man sama waajur bu jigéen séeréer la. Pël bi ngay gis mu ne la sama yaay séeréer la wala wolof la. Wolof bi ngay gis mu ne pourtant boo remonté ci sama maam, am naa maamu pël wala am naa maamu saraxule. Donc ñun amuñu problème social entre ñun. Ñun amuñu ay beddi wante diggante xeet. Xëy na ñi ko fay jéem a suuxat sax, xëy na peut-être jamono jii la dañ leen bàyyi ñuy wax lu leen neex moo tax. Kon Sénégal, ñun amuñu problème entre Sénégalais. Sénégal amu fi guerre entre ñi bokkul pas-pas wala ngëm-ngëm. Sénégal fii nit ñi dañoo baax rek naan dialogue islamo-chrétien, mais Sénégal amul dialogue islamo-chrétien, parce que ñiy dialogue, xam nga mooy ñan? Ñi nga xam ne déggoowuñ seen biir, dañuy rayante. Ñun Sénégal, dialogue islamo-chrétien du lu fi exister. Pourquoi? Parce que amul dialogue, réeroo amul ba ñuy dialoguer. Parce que pourquoi? Xam nga lan moo ko waral? Ñun ñëpp même famille lañ. C'est-à-dire que tey munoo génnee ki nga xam ni diine chrétien la bokk, nga génnee ko Sénégal, munul nekk, parce que moom ci biir réew mi la bokk. Man damay am mbokk moo xamante nii bokkuñu diine, mais lan moo ñu boole? Deret. C'est-à-dire que bu ñu xoolee les liens, ay famille lañ. C'est-à-dire que dialogue islamo-chrétien mënu fee am Sénégal, parce que ay deret lañ, dañuy bokk dëkk, benn kër, kii gëm lii, kii gëm lii, ñu nekk même famille. Pourquoi? Parce que c'est la même famille. Kon ñun on a aucun problème. Moo tax nag discours jàmm bi pose problème tey. C'est-à-dire que ban problème moo am bañ naan jàmm? Ñun rayante wuñ suñu biir, ñu ngi ci jàmm, ñëpp a ngi xëy di liggéey, nekk seen jàmm. Ñenn daal ñoo yor seeni média di xam di wax la safaanoog xëy na peut-être la volonté populaire, te ñooñu représenté wuñ 1% de la population. Muy ay politiciens yu ñuy xeex ba jëlee leen fi, ñu gàddu seeni média, gàddu seeni waxkat, gàddu seeni chroniqueur, di wër ci télé di wax. Ñooñu dañoo amee réew mi, te ñooñu représenté wuñ 1%. Donc est-ce que 1% de la population yuy mbelmbeli, te ku ci nekk sa wax xam nañ la ko lal, est-ce que ñooñu tax na ñu naan jàmmoo? Ñooñu yoruñ jàmmi Sénégal, parce que représenté wuñ dara ci réew mi. Loolu moo tax moo jàmm posé problème. Maintenant nag, ndax jàmm bi dañ ko bëgg a lal ci, c'est des questions, def table rase, maanaam bale lépp loo xamante ni nii mbir la ñu ndëpp ndëppal ko pour que coowee jeex? Parce que ñi defoon ñaaw def fii Sénégal, benn stratégie la ñu am: faire du bruit pour que état reculé, lépp newaat tekk, ñëpp nekkaat ci la ñu nekkoon. Ñooñu loolu kese mooy seen objectif. Moo tax ñuy fay ay chroniqueurs, moo tax ñuy financer des médias, moo tax ñuy def lu ne, parce que faaw ñu ëpp làmmeñ. Pour ëpp làmmeñ googu noonu, ñu ne réew maa ngi ci féewaloo, bu ko defee ñu ne kaay leen ñu woote jàmm, lépp ne mooy. Parce que boo xoolee les régimes qui ont précédé, noonu rek noonu rek la doon fonctionner. Abdou Diouf daf fi jógee, Wade ñëw tàmbali liggéey na ni ñu jubli ci liggéey ba. Li fi xewoon ci ñaawteef depuis jamonoy socialiste yi, lépp ñu fàtte ko. Macky Sall ñëw ne reddition des comptes, gars yi tëb def bruit, discours fii de part et d'autre, gars yi jëy tegaat lépp ci suuf, ñii transhumé, ñu ñëw toog jàppaat teg dil askan wi. Lii moo yàgg am Sénégal. Tey nga gis ni bu ñuy wax waxi jàmm, bu jàmm boobu pour ñan la? Man benn déggin laa ci am jàmm jooju: pour ñi nga xam ne def nañ fi ay mbir, ñu war a topp seeni mbir, lijjanti ko. Tey ñuy faire du bruit pour se faire entendre, ou bien bu ñu leen waree topp ñu am lu ñu sóoraale wala wut porox ndool ne li may wax moo tax ñu jàpp ma, ñii kese la. Maintenant loolu nag bu amee, peuple bi ñoom ñooy juger, ñooy observer.
Mais li wér te wóor mooy li fi xew Sénégal diggante 2021 jàpp 2024, là je parle des crimes, mais li xew Sénégal diggante 2012 ba 2024, 12 at, ku ko bëgg a maasaale, wutal ko lay wala fexe raggaat ña nga xam ne ñoo ko def pour que ñu bokkaat, askanu Sénégal duñu la ko baal. Parce que ce changement là, ay nit deret lañ ko jëndee, maanaam génn di manifester de manière pacifique, mais wóor na leen ni balle perdue mun na la dal nga dee. Changement boobu noonu, ay nit liberté lañ ko jëndee, maanaam wóor na leen ni man sama engagement politique kaso mën na ma ci fekk, ñu jàpp la, tëj la kaso. Kon liberté la ko ay nit jëndee. Loolu noonu ay nit dañ ko jëndee ñàkk vie de famille, ñàkk liggéey, ñàkk carrière, ay nit dañ ko jëndee sa changement là. Donc ku bëgg a maasaale loolu lépp au nom de la paix, jàppal ni mbir la moo xam ne askanu Sénégal duñu la ko baal, parce que askanu Sénégal ñoo xëy fipp def lu musul am, muy fal un président bu jógee ci l'opposition, fal ko au premier tour. Loolu li muy signifier, c'est très symbolique, mooy raxas ba mu set wecc. On veut du changement te bëgguñu deuxième tour, bëgguñu troisième tour. La ñu bëgg mooy d'un seul coup ñu jëlee fi ñi fi nekk. Loolu ku def lu war ak loolu, jàppal ni c'est une trahison bi nga xam ni def nga ko sa diggante ak askan wi. Lenn la loo xam ne askanu Sénégal duñu la ko baal.
Am na solo Boury Ismaïla Boury dikkaat na ci yenn ci discours bi, mais tey njiitu réew mi, ñu bari ñu ngi wax di discours bi ñu gisoon 2024 ak 2025 ak waroo xaw na ci am dynamique gu jàmm ak juboo gi nga xamante ni moo ngi ci. Ndax jàpp nga ni tey dina yomb ak li nga xamante ni jot na fi jaar yëpp?
Waaw, xam nga discours buñ koy yëkkati, force yow mi war a def discours, am nga loo bëgg a communiquer, am na loo xamante ni tamit ñoom nga war a yóbbul discours yi, am na lu ñuy xaar ci yow. Ñaari discours yi nag mënta nekk benn, ndax mbir moo tax bi ñuy def discours bële passé, at male passé, ci promesse la ñu toll woon. Discours bii nga xam te nag moom la ñu mujjee def mooy bu barki démb bi, dañuy def promesse, mais bala ñuy def promesse dañuy def bilan. Bilan wu lan la ñuy def? Mooy bilan wu la ñu promettroon nit ñi daaw, ne dinañu def nangam ci lu jëm ci wàllum reddition des comptes, dinañ leen defal lii, bonne gouvernance dinañu def lii, politique sociale dinañu def lii, dinañu def lii. Loolu la ñu waxoon askan bi 2024, décembre 2024. Donc bu ñu ñëwee ba décembre 2025, bala ñoo digg askan bi leneen, dañ leen a war a wax la nga xam ci jot nañu ko def ci la amoon 2025 ba pare. Léegi nag lan mooy coow li? Mooy bu ñu esquiver yenn questions yi ñu waxoon, yi ñu soulevé woon 2024, bu ñu koy esquiver en fin 2025, c'est parce qu'il y a un problème. Problème bi mooy lan? Mooy est-ce que la ñu diggee woon def nañu ko? C'est ça le problème. Dafa am lu bëri bëri dikk na ci fu ñu doon xaar le président de la République, mooy lu jëm ci wàllum reddition des comptes, ci pàcc bi nga xam te moo ñeel tey alalu askan bi lu ñu luubal. Beneen pàcc bi mooy ñi nga xam te ni dañu ci loru. Donc malheureusement cette question dañu ko esquiver ci biir discours bi, te mooy question bi Sénégalais yi gënoon a ëpp lu ñuy xaar. Sénégal dañu am loo xam te ni xëy na Sénégal rek ñoo ko am, mooy comment ils ont pu trouver une méthode boo xam te dafay wane ni jàmm ak jubal àndut. Le Sénégal rek le discours boobu am. Foo ne indi ne dañu war a jubal, ñeneen la noonu nañ indi jàmm. C'est-à-dire que ñun de fexe nañ ba trouver astuce boo xam te ni mooy jàmm ak jubal mënta ànd. Tey boo bëggee indi jàmm, c'est-à-dire que ñi defoon lu dëng yëpp, ñi defoon lu jubadi yëpp, da nga leen di bàyyi, doo leen topp, doo leen def dara. Boo waxee waxu jàmm, ñoo di la en opposition, boo waxu jubal, ñoo di la en opposition jàmm. Donc loolu la ñu trouvé, te loolu noonu man pour man ci tàppale rek lañ ko teg. Tey boo demee dans d'autres pays tey, parce que jàmm bi ñuy wax, mais tey nit bu fekkee yow ministre nga woon, directeur général nga woon, wala nga occupé woon benn poste boo mën a occupé ci nguur, tey mënuloo am ñu la gën a ëpp mbooloo tey koo xam te nekkoon na président de la République. Boo demee dans d'autres pays, jël nañ président de la République, tuumal ko ci lu jëm ci wàllum corruption ba tëj ko kaso. Mais da nga gis dëkk boobu noonu nit ñi génn ci mbedd parce que un ancien président de la République moom lañ tëj kaso parce que dañ ko tuumal wàllum corruption? Mais amut. Waxuma la foo xamante ni àggaguñ sax ci cadre ki fi nekkoon président de la République, mais ñi nga xam te ñoo nekkoon ci côté, ku ci nekk am lu ñu lay tuumaal. Yaay wax dossier nervi yi, reddition des comptes ci wàllu woowee, mais am na ci yoo xam ne li ñu leen di tuuma ci ay documents yu leer nañ lañ ko teg, ci des preuves. Mais ñooñu noonu, fan ban tey nga topp leen ci wàllum yoon, ban fitna la mën a indi ci Sénégal? Bu mënoon indi fitna ci Sénégal, ñoom dañ fiy toogaat. Su fekkonte ni am na mbooloo bu leen gëm boo xam te ñoom boo leen tegee loxo yoon, askan bi jóg, fitna am ci biir réew mi, kon ñooñ ñi fi nekk ni duñ fi nekk, parce que ñoom mbooloo boobu ñu am noonu daf leen fiy tegaat, ñu faluwaat en 2024. Mais mbooloo boobu amut. Donc bu ñu gëmloo Sénégal yi que ni jàmm fu ñu ko waxee rek, c'est parce que jubal moom dañ koy jël teg ko fële. Et puis loolu noonu lu dangereux la mën a indi ci biir réew mi, mooy ñi fi nekk ñi tey mën nañ luubal, mën nañ def lu ñu neex. Bu ñu fi bàyyi ko, Ku jóg ne dañu leen a war a yóbbu ci yoon, ne non, non, dañuy war a jàmmal. Bu ñu leen yóbboo ci yoon, jàmm du am ci biir réew mi, kon nañ leen bàyyi. Léegi ku fi ñëw rek da ngay tibb yóbbu, da ngay xel di boom saw askan, da ngay xel di def lu la neex, de salfaañe démocratie. Après bu ñu la waxee ne la nañ jëm ci wàllum yoon, nga ne non, non, dañu jàmmal. Donc loolu mooy li nga xam te ni tey moom moo regrettable ci biir discours bi. Et puis.